Diggoon waa Bakel, ba njàngat nga ciy def?
Waaw, 8 milliards yi, ñun de, man nag Mame Mbaye, damaa bokk si ñoo xam ne daaw ñu ngi doon poser question bi tamit. Parce que boo xoolee contexte bi ñuy waxee 8 milliards yi, xam nga toog ba si yàgg rek lay cëpp ne 8 milliards. Au moins état, su ma daan déglu ki nga xamante ne moo doon jëwriñ bi yoree koom-koomu réew mi, feu Moustapha Ba, daan nañ prévoir benn fonds boo xam ne 8 milliards la pour calamité yi. Man au départ sax dama doon defe ne xëy na loolu la wala yooyu, mais li am ci calamité, xam nga yemul rek Bakel wala Matam wala yooyu. Bu ñu waxantee dëgg, li nga xam ne réew mi jànkonte ne ko ci jamono yi ak calamité, mais au moins ñu wax ñu daal, ñu expliquer ñu. Léegi après, malgré ñu ne def nañ fa 8 milliards, nga gis le mal persiste, mu gën a aggravé wu, mu gën a exacerbé wu, Mame Mbaye. Donc li waa Gëm Sa Bopp def, mais yoon la. Et surtout, mais naka la ay nit di nekkee tey ci jafe-jafe yi? Parce que damay fàttaliku élimaanu jëwriñ Ousmane Sonko moo ko doon wax opposition bi mu fay nekk, mu ne moom bu gisee ay nit ci mbënd bi daanaka du mën a lekk.
Waaw.
Waaw, mu koy wax. Kon xam nga donc loolu war na ko métti. Mais pendant ce temps on parle de 8 milliards, yow ñu ne yow nga caisse noire 7 milliards, Mame Mbaye. Mais monsieur le premier ministre, bu fekkee tey da nga yërëm nit ñi koy yow, mais mbay ci sa wew tànk. Jël fonds politique yoo xam ne doy woo ko dara. Fonds politique yooyu dafa araam, bu ñu waxantee dëgg rek.
Doy na waar.
Yow yaay dafa araam, kon ma jàpp ne dafa araam.
Te mën nañ ko dugal ci mbënn mi.
Dafa jàpp dafa araam sax nag.
Waaw.
Parce que mosuma dégg ne premier ministre du Sénégal ci histoire am na fonds politique yu doy nii. Ba tey waxu ci sax ak lim ci wax yëpp. Donc bu fekkente ne yërëm nga nit ñi tuuti, jox ko. Man je parce que nit ñi nag, xam nga Olof Njaay nee na bu ñëpp xamee sa muus noppi ngaa muus. Yow Ousmane Sonko, ñëpp xam ne da ngaa muus, moo tax mënatoo ndax kenn fi mu nekk nii. Dégg nga, del seetlu gars yi sax bu ñuy wax. Bu njëkk boo daan wax Ousmane Sonko rek, xam nga la ñuy wax: yow sax nga bañ Sonko.
Mais léegi waxtuñu.
Déedéet, waxatuñu loolu, waxatuñu lu tax nga bañ ko. Parce que loolu Pastef moo créé communication boobu. Da nga naan ne ci plateau di wax xam-xam, di wax xam-xam, fin bi xam nga journaliste bi nga xam ne moo nekk complice.
Waaw, moo naan
mooy journaliste yi tey ñaan dañuy xeex chroniqueur yi nga xam ne ay bukki sàngoor dara bëy lañ. Yàgg nañ ci biir quoi. Xam nga bu yooyee boo waxee bay jeexal conclusion, ñu ne yow sax nga bañ Sonko.
Ndeysaan, di la mettre en mal quoi.
Dañuy jaxase, yóbbu la kër yàmba di tax doonte amoo fa nekk. Mais wala mille, yow yaa ngi ne 1000 milliards, compte 1000 milliards gis nga ko. Mais boo amee tuuti yërmande ci askan bi.
Jëleel 1000 milliards.
Jël 1000 milliards yooyu nga jox askan bi ñu séddoo.
Moo gën topp ci ay 240
ak ay 240 millions yi nga topp béy ak li muy ratoo, ku ko yaakaar doo mandi Véritablement.
Doo mandi soow.
Donc moo tax daal ak 5 milliards dañ ko ci boole yi ñu jël naan dañuy indemniser ay nit.
Waaw, yooyu ñu séddale.
Fa lañ ko teg. Loolu tam xamuñu mu demee. Waa Gëm Sa Bopp dañ ci waroon boole loolu. Man je crois que il faut ñu fusionner ñaari procédure yooyu tam. Bu loolu tam il faut mu am benn procédure.
Il faut ñu andi ci ay leeral.
Vraiment daal ñii Mambay ñu ngi noonu rek.
Ñu waxtaanee it collectif bi nga xam ne moom mooy taxawu li nga xam ne mooy l'hôpital Aristide Le Dantec, aar sunu hôpital, noonu la ñu ko tuddee. Dañ doon amal janox taskatu xibaar. La ñu bëgg moo di ñu baral liggéey bi. 3 at a ngi ñu nekk ci liggéey ba taw la des, maanaam 3 hectares, ñu bañ ko caxat caxatee. Te loolee ci boppam, ñoom ci boppam dañu ko gën a yittewoo. Nee nañu nag def nañu ay correspondance, te ba fii fourage daal di xëddeen, amul benn suite. Alioune Badara Dieng, Abdou Malick Thioune ñoo ñu fa teewaloon.
Collectif bi défendre te ci itam di sàmm hôpital Aristide Le Dantec, ñu gën leen xam ci aar sunu hôpital, jàkkaarloo nañu ak taskatu xibaar yi niki aljuma ji ngir daal di sàkku ci kilifa yi ñu fexe rek ba daal di sàmm lii di 3 hectares yi des ci barab boobule. Collectif bi dellu itam di sàkku ngir ñu daal di tijji l'hôpital bi ci nu mu gën a gaawee ngir askan wi mën a dikk faju si.
Mbirum trois hôpital yi nga 3 hectares yi des ci hôpital Aristide Le Dantec ak ci accélération liggéey bi, waaw, pour ñu gaaw ubbi hôpital bi nga xam ne malade yi dañ ko yittewoo, dañ ko soxla. Waaw, ñëpp gis nañ hôpital bi ni ñu ko tëjee. Waaw, je pense que l'ancien régime du ci yàkkamti la ko tëjee, moo waral malade yi actuellement ba léegi dañoo nekk ci ay jafe-jafe.
Collectif bi daal di jagleel ab bataaxal directeur général bu FONSIS gannaaw ab proposition bu mu amal.
FONSIS nga xam ne moom moo yor suufu hôpital Aristide Le Dantec, 3 hectares yi des hôpital Le Dantec, FONSIS daf ko ci joxoon xalaat ne ko 3 hectares yooyu moom mën na ci am 125, 126 milliards te kenn du ko jaay. Waaw, ci lañ ko envoyé lettre, mais boobu ba léegi FONSIS tontuwuñu. Waaw, moment bii may wax ak yéen, FONSIS ba léegi tontuwuñu.
Membre yi bokk ci collectif aar sunu hôpital fas yéene teg ab plan d'action ci kaw bu fekkente ne kilifa yi indi wuñu ay tontu jëmee ci laaj yi ñu leen jagleel.
Mu ngoog, ñu waxtaane li nga xam ne moom mooy gouvernement bi jàkkaarloo nguur gi. Simon Pierre Faye, ñoom ci boppam nee nañu opération yi ñu mëne contre inondation yi, démb wax nañu si ubbi teg l'école gi. Ministre de l'assainissement daal dina ci wax moom it, nee na nguur gi def na ci ay jéego. Situation bi sa Touba ak Bakel, loolee bokk na ci ponk yi nga xam ne nañ ko waxtaanee jëm si inondation bi nag. Nee nañ neexul ba neex, mbir yi nag Yàlla ji la, changement climatique bi rek la. Kon mëneen nañ leen sa kaccat. Wàllum jàng mi, ministre Moustapha Mamba Guirassy mu ngay rafetlu jéego yi nga xam ne def nañ ko ci ubbiteg l'école bi, daanaka lépp aw na ci yoon. Démb.
Waxtaan nañu wax askan wi ñu ànd seen nanku Bakayoko Baba Diaw.
Ci seen janook taskatu xibaar yi, gouvernement bi dressé bilangu opération yi ñuy def ci mbënn mi ak ubbite l'école bi. Ci wàllum inondation yi, jëwriñ bi ñu dénk wàllum assainissement wax li ñu jot a def ak fi ñu jëm.
Curé nañu lu ëpp 594 kilomètres ci yoo xam ne ay canalisation la yu fattoon. Def nañu itam lu mat 8 ci ay digg. Malgré loolu ñu def, mu am ay jafe-jafe. Te bokk na ci Touba jafe-jafe yi, dëkk dafa bëri ay cuvette. Foofu ci Yafera, benn la ci village yu nekk ci commune de Baalu te mu am ndox jamono ji ñuy wax. Ñoom la ñuy tàmbali 2026 defaral leen digue boo xam ni bu ñu ci Yàlla dimbalee, bu ñu ko paree, ñoom déwén bu amoon débordement itam mën naa amu protéger village bi. Loolu dina pare 2026.
Ci wàllum njàng mi, jëwriñ ñu ko dénk di Moustapha Guirassy joxe ay xibaar yu neex.
C'est cette année 5000 autres qui ont été formés à travers la FASTEF qui vont être déployés donc dans une semaine, la semaine prochaine, donc à travers tout le territoire national. Ren ji, pour la première fois, nous avons une formation diplômante universelle avec 8000 enseignants en formation. Mais tey jii, il y a huit langues nationales. Tey jii dañ ko intégré di ko jàngale dans nos écoles, dans 12 académies, maanaam presque dans 12 régions. Le ministre de l'Éducation nationale taxaw télé yëpp tiim ko ne président nee na ci fan yi dina signer décret bi. Premier ministre nee na avant fin janvier c'est bon, reclassement yi dañ koy def. Je pense que partenaires yi war nañu dindi lépp luy rouge mu nekk lu weex.
Yile annonce nag day mandargaal, bu ñu sukkandikoo ci gouvernement bi, yéene bi ñu am ci indi ay saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel, moo xam ci wàllum mbënn mi, moo xam ci wàllum njàng mi.
De vie bi, opération de désencombrement yeex sécurisation bi ñu sumb, ministre bi ñu dénk wala sax porte parole la, ministre porte parole du gouvernement, nee na nag bee boo ñu xam ne nguur gi du dellu ginnaaw, da ci dem lu mu am jël. Marie Rose Khady Faye lay wuyoo, ñu teew lay kàddoom.
Objectif bi ñu bëgg ci la ñuy am lu gën a bari li ñu am fi mu toll nii. État ñëpp la ngànk, ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ci ay jafe-jafe, ñëpp ñi nga xamante ni xëy na am na lu ñuy yaakaaroon amatuñ ko. Liggéey bi nga xam ne état bi mi ngi koy liggéey ci génnee leen seen jafe-jafe ci la bokk. Donc dignité humaine, on est entre Sénégalais, lépp lu ci war dinañ ci taxaw. Il y a un an de cela, octobre la woon, premier ministre taxawoon na Colobane pour revenir aat sax ci waxi dignité humaine bi ñuy wax ni nañu waxtaan, administration territoriale na waxtaan fi yëg un an ñu trouver ay matuwaay yoo xamante ni objectif bi ñu am ñu def ko. Ñu ngi ci un an yi et opération yi dañu ciy dem jusqu'au bout en respectant chacun, mais en respectant aussi li nga xam ni mooy les règles.
Ba yenn ci ay ponk lu jëm ci cadre de vie bi, désencombrement bi, wàllum njàng mi, wàllum mbënn mi, jëm nañu andi ay explication. Reste à savoir ndax convaincre nañu am déet.
Oui, parce que foofooy problème bi. Et d'abord souligner que rencontre bi géej na am, géej na am, parce que gouvernement bi digg woon na ne rendez-vous yi dinañ ko def assez régulièrement. Xamatuma ci benn fourchette de temps, mais en tout cas waxoon nañu ne lii du géej, mais en tout cas géej na fi. Peut-être que situation du moment moom moo ko waral. C'est vrai que tombé na ak ubbite école, mais depuis que les inondations yi am, presque nawet bi yëpp amuñu ndaje yi nga xam ne gouvernement bi moom la doon def pour mën a wax ak askan wi. Et je pense que bii également mënoon na sax amee Assemblée nationale. Ce serait de grands moments de communication yoo xam ne peut-être mën nañ ko nangul gouvernement bi, parce que y a des questions yoo xam ne daf fiy am wala ay mbir tege fi, mais duñ ci dégg kenn ci gouvernement bi. Ñu bëri ci ñoom amaana dañuy xaar ndigalu seeni kilifa Ousmane Sonko peut-être pour ñu mën a wax, wala boog dañoo amul lu ñuy wax. Et li ko firndeel mooy situation bii nga xam ne moo am Touba, situation bi nga xam ne moo am également ci lépp li nga xam ne moo wër fleuve Sénégal, en tout cas ci côté Sénégal. Déjà gis nañ ko côté Bakel, côté Kanel ak yooyu yëpp, sunu équipe envoyé spécial ñu ngi foofu. Mais di fa def également liggéey bu am solo. Mais lañ lay wax mooy gisuñu état bi, en tout cas gisuñu kenn ci gouvernement bi koo xam ne ñëw na masawu leen wala sax taxawu leen. Et fii laa doon wax ne ne serait-ce que situation bi xëy na même buñ ci amul solution tout de suite, mais au moins yëg-yëg yi nga dem au moins nemmeeku ji nit ñi. Y a d'autres questions nag yoo xam ne xëy na nit ñi tam soxla woon nañu gouvernement bi gindi leen ci. Man j'aimerais bien que toutes ces procédures judiciaires yi nga xam ne moom mooy am depuis quelque temps également, que ministre de la justice ñëw taxaw wax ak nit ñi, que même budul moom sax le parquet financier ou même le procureur de la République ñëw tamit expliquer ñu dëgg-dëgg lan moo xew ci reddition des comptes bi, lan moo xew ci dossiers yi nga xam ne ren jii CENTIF moom moo jël coupe bi, parce que bëri na ay Rapport yoo xam ne CENTIF moom moo ko bind et moom la ñuy toppee ay nit. Gënoon na, waroon na gën a mën a rafet, waroon na gën a jekk ñoom bu ñu taxawoon di expliquer nit ñi exactement lan moo ci nekk, parce que bu dul loolu également, nit ñi dañuy demee seen xelu bopp, yëpp di gën a lëndëm ci nit ñi. Ñuy am l'impression que justice bi day doxe nii wala day doxe ne. Et donc ça, c'est du devoir du gouvernement de communiquer sur ces affaires. Malheureusement, le gouvernement ne communique pas et on a l'impression que peut-être.